Ngeen jëf mbokk yi, tey la àllarba 23 fan ci weeru avril ci atum 2025. Ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Dañ koy tàmbaleek Conseil constitutionnel bi nga xam ne dafa invalider lii di article premier bu proposition bu loi bi di bi nga xamante ni député bii di Amadou Ba bokk ca Pastef moo ko biraloon ngir viser ñu interpréter loi bi nga xamante fa ñoŋal lii di waa loi amnistie bi nga xamante ni biral nañ ko fële ca Assemblée nationale. Nan la yëf yi demee ak tënk gi, ñu déglu ci leeral geek Modou Fall.
Conseil constitutionnel dàq na loi numéro 08 2025 bi nga xamante ni moom la ñu adopté woon ci Assemblée nationale 2 fan ci weeru avril. Ñoom li ñu xam ne ni nee nañ bu ñu matee juróom rek, quorum bi kon atteint nañ ko ngir kon statuer ci wàll wi, wane ni ñoom nag am nañ compétence bi kon ngir yër boobule loi. Conseil constitutionnel moom jàpp ci recours yi nga xamante ni moom la ñu dugal ci ni ko article yi mayee ngir kon nangu li nga xamante ni moo di requête boobu recevable. Boo xoolee ci wàllu conformité kon à la constitution bu alinéa premier article boobule nga xamante ni moom la ñu attaqué, Conseil constitutionnel def na ci nag ay considérant yu bari, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ba 25. Mel ni ci loolee la sukkandiku ngir dàq boobule loi. Moom xam na ni itam loi buy interpréter dafay fekk rek mu am loo xamante ni dafa xaw a lëndëm ci xel yeeg yooyu, mu daal di koy leeral, waaye du indi loi bu bees. Ci considérant 20 bi ci la wane ni daal kon loi amnistie bi nga xamante ni moom la ñu attaqué amul benn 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 li nga xamante ni moo di lëndëm ba nga xam ni loi ba war na ko mën a dindi. Conseil constitutionnel jàpp ni kon bii la loi nga xamante ni moom moo bàyyi ko woon Assemblée nationale ñëw kon ngir interpréter loi d'amnistie bi, loolee dafay wàññi loi d'amnistie bi ci boppam ci champ d'application. Am na yoo xamante ni dugaloon nañ ko ci te du ko jël. Ci loolee rek le Conseil constitutionnel kon xam na ni loi bi amul benn motif boo xamante ni bu dëppoowul ak constitution bi la. Ci la dàqee nag li nga xamante ni mooy loi bi ñu dugaloon, muy loi interprétation bi numéro 08 2025, daal di jàpp ni daal àndul ak constitution.
Mamadou Fall, jërëjëf. Lu ni mel ci la ñuy desene juróomi ministre yoo xam ne dañu bokkoon ci régime bi génn, ki ko jiite woon di président Macky Sall, mu fas yéene wala bu ñu moyu dinañ leen yóbbu fële ca Haute Cour bu justice. Loolu nag gëj na am gannaaw ca Mamadou Dia ci atum 1965, Idrissa Seck ci atum 2005. Ab commission boo xamante ni kii ñii di waa Assemblée nationale fas yéene nañ ko biral ngir gën a mën a examiner, saytu dossier yooyu. Ñu ngi ko jàpp la 2 mai, 2 fan ci weeru mai ci atum 2025 bi, balaa ba ñoo dellu ci ab plénière boo xam ne fas yéene nañ ko am 8 fan ci weeru mai. Gannaaw ba ab commission ad hoc fas yéene nañ ko biral. Loolu nag du yàgg dara, ndaxte fas yéene nañ ko amal 25 fan ci weeru avril bi. Gannaaw ba ñu fas yéene xool ba xam ndax dañuy muri maraanu ku kiiraay ci ñaari député yi, kii di Salimata Diop ak Moustapha Diop. Ñu teewlu ci leeral geek Ibou Kane.
Ñu nekkoon ay ministre de la République ci régime Macky Sall, wante boo moyul dinañu am ay jafe-jafe ci wàllu yoon. Mu di Moustapha Diop, Mansour Faye, Aïssatou Sophie Gladima, Ismaïla Madior Fall ak Salimata Diop. Ñoom ñooñi ñëpp ñu tudd leen ci ab lettre officielle boo xam ne ministre de la Justice moo ko jébbal Assemblée nationale, gannaaw bi parquet bi nag jotee ab rapport boo xamante ne ministère yu ci bëri yoo xam ne ñoom ñooñee ñoo leen jiite woon dañ leen teg baaraamu tuuma. Procédure bi aju nag ci seen mise en accusation ñu war a janook Haute Cour de justice, ñu ngi koy accélérer bu baax a baax. Commission des lois bu Assemblée nationale dina réuniru vendredi 2 fan ci weeru mai bu 15 heures jotee ngir examiner kaawu ministre yooyu nga xam ne tudd nañ leen, laata ñoo amal benn plénière boo xam ne alxames 8 fan ci weeru mai lañ ko dëgmal. Ci lu jëm nag ci beneen lettre bi nga xam ne ministre de la Justice ba tey jébbal na ko Assemblée nationale, mu soxal dindi malaanu kiirlaayu député bi di Salimata Diop ak Moustapha Diop, commission ad hoc dinañu ko installé vendredi 25 ci weeru avril bu 10 heures jotee. Loolee nag moom mooy jiitu seen mise en accusation, ndax règlement intérieur bu Assemblée nationale loolu la xamle ci article 52. Bu ñu jëmmalee commission ad hoc gi ba noppi, dina am nag ab plénière de ratification boo xam ne ñu ngi koy amal 28 ci weeru avril ci bu 10 heures jotee, laata nag ñuy amal beneen plénière boo xam ne 2 fan ci weeru mai lay doon bu 10 heures jotee ngir dindi maraanu kiirlaayu député yooyu.
Ibrahima Kane, jërëjëf. Ñu waxee ci fond Covid 19 yooyu nga xamante ne ba tey mi ngi jur coow, rawatina ñi nga xamante ay artistes la wala ñenn ci ñoom. Daanaka ñoom dañu gis ne ak njuuj njaaj am na ci, rawatina koppar yi nga xam ne dañ leen ko jagleeloon ñoom acteurs culturels yi. Nee nañ bu ñu li ñu sañoon, suñu sañoon ñu gën a joyanti yu ni mel, rawatina ñu am ab audit boo xam ne dañ ko jagleel ci mbirum fond Covid yooyu. Ak itamit yenn ci artistes yi, ñu teewlu kenn ci ñoom di Jules Guèye ci micro Fatima Touré ak Modou Diop.
Xam ne duñ ñu ko joxoon xaalis boobu tamit, am na ñoo xam ne dunoo ñëw jël lu gën a tuuti ñu jox ko, ñu xam ne ñoom ñooy dundal art bi. Ñooñu xam ne dundal art bi nekkul lu ay président d'association, ñoom ñoo jël la seen ëpp tëdd si. Heureusement ba enquête bi amee, ñëpp wane ne ñii ñoom ñoo tëdd si xaalis bi. Léegi nag lu ñuy laajte rek mooy que justice soit faite. Gars yi ba ñu defee répartir, la SODAV a eu 1 milliard, mu répartir 500 millions, non, 470 millions de SODAV répartir. Après mu des 530 millions d'après le DAGE du ministère de la Culture. Nee na de ces 530 millions ñu jël ko ne dañ koy delloowaat ministère de la Culture. Te man loolu rek déjà je dis que c'est méchant. Bu nekkee l'argent là a été destiné aux artistes, waroo mën a toog ba naan xaalis bi ëpp na, parce que artistes yi, ils sont dans des situations extrêmement difficiles. War nga mën a xool loo koy mën def ba delloo leen ko. Moi je dirais que je ne dirais même pas de la méchanceté, mais c'est de la fumisterie, parce que xaalis bu toll noonu ñu jëse ko ay nit, nga naan doo jox naa leen, léegi des na yóbbu ko ministère, ministère jëlaat même xaalis boobu yóbbu ko à la présidence, ñu ne bon, ce sera réparti aux ténors. Mais les ténors de la musique sénégalaise mooy lan? Wala ténor dafa doon une institution. Donc pourquoi choisir et choisir seulement des chanteurs pour en faire des ténors et leur donner 300 millions? D'après ce que Zalé a dit, qui est le DAGE du ministère de la Culture, leur remettre 300 millions, donc il reste 200 200 230 millions. 230 millions yi nee na moo xamul fan la def.
Ñu waxit ci leneen ñii ab ndaje la boo xam ne ñi ñu duppee seen bopp mooy ambassadeur de la paix. Amal nañu ab xaatim bu ñu biral ànd ceeg waa ONG 3D ak waa GRADEC COS. Ñoom nag dañu taxaw temm ngir rek gën a ñoŋal jàmmoo ci suñu biir ak i tamit yeneen ci ay stratégie yoo xam ne teg nañ ko ngir gën a mën a ñoŋal mbirum kàllaama jaarale ko ci jàmm. Ñoom ci suba amal nañu ndaje boobu ak xaatim gi. Ñu teewlu ci ñenn ñi yor seen kàddu ci micro di Saprera ak Alioune Diagne.
Suñu société civile bi commencé ci comprendre ba jël na dafay jël jàmm wasaare ko. Loolu ñun jàmmis yi dafa mel ni ñun la ñuy dafa mel ni ñun jàmmis yi ñun lañ ciy dimbale. Jàmm nag dafa nekk loo xam ne du ay looy ŋàbbu, du looy yenu. Jàmm dañ koy doxee. Moo tax ñun jàmmis yi ñu ne jàmm da nga koy doon, maanaam yow yaa koy wéyal di ko. J'espère que ambassadeurs yi nga xam ne ñu ngi leen fiy tabb tey ak société civile sénégalaise bi nga xam ne léegi dem na ba jël jàmm di ko xeexee.
Di jégalu ci élément boobu, xam naa dinañ ko gën a yaatal suñu yeneen i jotaayu xibaar. Ñu waxit ci leneen, génnuk àddina Pape François. Lii nag tey ji daanaka ay kilifa yu bari ñi ngi leen xaar ca dëj ba foofu ca Rome, ñu ci mel ni kilifa ak États-Unis ak bu France ak yeneen i kilifa. Tey ji ci suba la ñu daal di yëkkati néewam googu yóbbu ko ca basilique Saint-Pierre ak it ñeneen ci ay mbir loo xamante ni ci mën na daanaka gën a xam fan la ñu fas yéene amale dëj jeeg ak ni muy doxalee. Ñu dem ca Rome fekk fa Augustin Faye mi ñu fa teewal, mu wax ñu dëju Pape François bi fu mu toll ak kilifa yi nga xamante ni ñoo wër àddina yépp, ñu ngi leen ciy xaar ci dëj boobu.
Fii ci Rome, lu jëm ci génnub àdduna Pape François, tey ci suba si jëlee nañu ko nag ca bërëb bañ ko doon waajale ak ñaanal, nekk ab jàngu ca fa mu dëkkoon, daal di ko rek toxal ci jàngu bu mag bii di basilique Saint-Pierre, jaarale ko nag ci ab procession mu di dox bu ànd ak ay ñaan ak yëngu-yëngu pour joolooli jàngu yi ci Rome. Ñu jiitu ca kanam di cardinaux yi, tegu ca kees bi ak garde suisse yi, topp ci nag ci gannaaw waa kër labbe ak ña ko jege woon lool. Bi kees bi agsee ci bërëb bi ñu duppee place Saint-Pierre, ab tiis bu mag feeñ na ci kanamu ña fa teewoon. Fajaru fa nag ngir rek mën a gis seen gis-gis gu mujj kii di Pape François.
Bi ñu agsee nag ci biir jàngu bu mag bi di basilique Saint-Pierre, teg nañu ko ci wetu l'autel gu mag gi, daldi ko defalaat ay ñaan. Pape François dana nekk nag ci biir bërëb boobu di jàngu bii di basilique Saint-Pierre ba aljuma ci ngoon. Bu ko defee, ñii di teew Rome mën ko rek màggal ak ñaanal laata rob gi.
Augustin Faye, jërëjëf. Ci génnuk àddina Pape boobu ci la ñuy dese di Serigne Mourtada, Serigne Mamor Mbacké Mourtada wax ne daanaka catholique gu àddina bi yëpp ñoo ñàkk nit koo xam ne fonkoon na lool nit ak doomu aada, ak it tamit nekkoon koo xam ni nitu jàmm la. Moom ci boppam mës na séq waxtaan ak Pape François. Ñu teewlu ay kàddoom moom Serigne Mamor Mbacké Mourtada ci micro Pape Balla Gueye ak Talla Samb.
Ñëwee itam 2020 la, defe naa ko mu 2019. Dafa mel ne kon nit la koo xam ne daal àddina perte na ko, perte na ko, humanité itam perte na ko, humanisme, ndaxte nite na te bu fekkente ne am na tolérance, am ngëm-ngëm, maanaam am humanité, nekk ko, nekk koo xam ne tamit yi am na yërmande. Mais kooku bu dee njiit, kooku da nga xam ne diine loolu mooy ci loolu da ko bokk ci li ko tax a jóg. Waaw, da ko tax a jóg. Moo tax ñun tamit ñu amoon lool ci moom vraiment respect, amoon ci moom worma, parce que loolu la ñu won, loolu la ñu gis. Mag la, du kii, loolu la ñu war a xool ci moom sax. Waaye nag mën nga xool dara itam yem fa nga war a yem, waaye daf ñu ubbil boppam ci lu bare, ci loo xam ne ñun daaw ñu ci wax sax, mosuñu wax sax ci lu jëm ci loolu, ndax dafa am loo xam ne du lu ñuy puukare woo, ñuy puukare woo. Mosul dégg mukk ñu wax ci détails yi, te lañ fa arif eggoon nañ ci sax, daanaka ñun duñ fa am audience, te loolu ñoo ñu ko waxoon, mais mosuñu dugg sax di wax yi demee noonu, parce que dafa am loo xam ne suñu réew la, du yow. Waaw, moo tax toujours ñun li ñuy am problème bi ñu am fii sax, gis nga ko université bi, xëy nañ am na ci yoo xam ne sax xamu leen ci lu bari, mais dañ nañu bu ñu publicité, mais nañu informé nit ki bu xamee, bu waree xam, bu ñëwee gisal boppam. Ah, xëy na bu ngeen ñu laajul woon ne lu bare ngi ci biir loo xam ne mën nañ ci bañ a àgg, waaye loolu lépp mi ngi ci ñun. Def nañ fa lu bari ba tax bu fekkante ne dañuy tuddee diplomatie ki humanité, daanaka humanisme dafa mel ne loolu diine daf ci am rôle bu bari bu mu ci mën a def. Waaye nag lu ci ne da nga koy def ba gis résultat, bu ko defee nag soog a xam loo ka koy seetlu gisal boppam dafa gën a wóor yow nga di ko wax. Waaw, yéen comme yéen ngeen xool loolu daal moo tax ñu di ci ñu di ñi ngi ci ñi ngi koy jaale Monseigneur Benjamin Ndiaye, di ko jaame. Soobee Yàlla yi danañ def ay jéego pour gën a yaatal loolu. Waaye nit la woon koo xam ne daal qualité yi nekkoon ci moom daal bariwul luñ ko gis ci nitu nit. Waaw, nit lépp, ndax qualité bépp boo xam ne mi ngi ci diine, ci qualité yooyu mi ngi ci, boo xam ne ci njiit mi ngi ci, boo xam ne ci nite aussi mi ngi ci. Te loolu dafa nekk loo xam ne dafa am solo ci doxinu nit.
Ñu wax ci leneen. Barki démb ñi ngi doon gis ab vidéo ci réseaux sociaux yi, bu mooy ñaari camion yi doon def course. Mu nekk nag vidéo boo xamante ni ñu ci bari ci internet yi partagé nañ ko. Gannaaw ba gendarmerie teg na loxo ñaar ñi doon def jëf ji, mi ngi doon amee ci yoonu Tëngéej bi. Mu nekk nag jëf joo xamante ni jàpp nañ ni jëf ju jaaduwul la, tegul ci yoon. Fas yéene nañ leen yóbbu ci kanamu yoon ngir rek teg leen ay daan ba lu ni mel ñu bañ koo gisati. Ñu delluwaat ci jëf jeeg ni mu demee ak it taxawaay bi, ñu teewlu ci leeral geek Habib Faye.
Rawante gu mujjut fenn ku dul daaneel benn camion gi. Lii di doxalin goo xam ne ñoom ñii di dawal camion yi nekk fii ci route de Yaraax ñaawlu nañu ko. Ñoom ñaari chauffeur si mujjee nañu ca loxoy yoon ca waxtu wi. Lii nag ñenn ñi gis ne du leneen lu dul reewande, te it seen bakkan mënoon na cee rot.
Mais chauffeur yi, maanaam kenn nit mooy yàqal ñu bari après, ndax xalaat naa ne tey jii nii moom guddi tey gii nii ak guddi démb moom bokkul ak si moom quoi. Tamit bu sañoon yaakaar naa wala tamit ñàkk xam sax la ñu wax, ndax li ko xam ku ne du ko def. Waaw, c'est ça, loolu la lay nit yow mu xool, parce que boo xoolee yow mu daw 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 ba jot oto, coup de volant ko védu ko, oto bi daw, nga toppaat ko ba véduwaat ko, ñëpp di ci teg seeni bët, loolu tayef la.
Mais vidéo yi, comme ni ko ñëpp gisee, noonu laa ko gisee quoi. Ñaawlu naa ko trop, rafetlu ma ko. Képp kuy chauffeur tamit di yëngu si oto, ñaawlu nga vidéo bi.
Mais tamit xam nga ñëpp yéemuñu quoi. Waaw, di ñaaxaat chauffeur yi rek ñu def ndànk te sóoraale quoi lu bëri bëri. Problème bi moom tey temps yi tali bi tàng na trop.
Ñoom chauffeur si di woo autorité yi nag ñu jël ci ay daan yu mucc ayib ngir lépp mën a ñoŋ.
Waaw, dèjà ay daan war na si am, waaye tamit ñu ñaanal ko Yàlla tamit daan yi moom xam nga mooy yoon, parce que bu yoon loolu tax ñu teg ko fi quoi, ndax jub jubal jubante bi ñun dañ ko wote lu dëgg. Kon tamit ñun mënuñoo bañ mu laal ñu quoi.
Teewul ñuy ñaax seeni mbokk chauffeur si ñu def ndànk ci kaw tali bi te moytu yenn jëfin yi.
Dawal bi ci kaw tali bi, ah xanaa di ñaaxaat samay mbokku chauffeur rek ñu gën di sóoraale tey def ndànk quoi, ndax oto moom yaakaar naa képp ku ko yor moom bàyyi sa ndey bàyyi sa baay ñaan nga Yàlla daw ba wàcc du am benn problème quoi. Li may ñaax gars yi daal mooy ñu gën di góorgóorlu tey sóoraale quoi, ndax temps yi moom coow lu bëri na trop ci chauffeur yi.
Non, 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 vraiment lii kenn mënu ko rafetlu quoi, kenn mënu ko rafetlu. Ak lu mënutoon am it moom mënoon na am neneen nu mu réagir par rapport ak nii. Képp ku xool xam nga lii dafa métti, dafa ñaaw, rafetut, métti na fii. Mais tamit daal liñ man daal li ma si tënk daal ndaw mooy ñu xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax.
Doxalin gi doon na loo xamante ne luy mën di yàq tali gi la ñoom ñuy gisee noonu. Teewul seen ak anam ga ñuy dawalee lii dañu ko war a dindi ba mu set fii ci Sénégal bu ñu bëggee lépp dox ci yoon.
Habib Faye, jërëjëf. Daanaka ñaari nit dina génn àddina ci lu ko waral mooy ab l'accident. Daanaka lim bi yegg na ci 5000 accident at bu ne. Loolu moo jukkee ci ab xayma boo xam ne waa ANASER ñoo ko amal gannaaw am ndaje boo xam ne amal nañ ko taskatu xibaar yi ngir joyanti leen, waaye gën leen a ñaax ci accident yi nga xamante ne day am daanaka ci réew mi yëpp, lim gi di gën di yokk at mu ne. Moo tax nag mbébét gi mooy fexe ba nit ñi jotani ci communication bu ni mel, waaye fexe yi tamit ba accident yooyu mën a wàññeeku. Ñu teewlu ci Atoumane Sy mi nga xam ne moo jiite ANASER di yëngu ci wàllum dem ak dikk ci micro Amadou Ba.
Dafa nekk réew boo xamante ne ci at yu weesu, donc lu ñu gis ci accident yi dafa bari. Donc nee nañu selon les statistiques ñi nga xam ne la gendarmerie qui nous provient de la gendarmerie, nee nañu chaque année en moyenne Sénégal dina am lu mat 5000 accidents ak ñi nga xamante ne dañ ciy faatu 745, donc c'est soit deux décès par jour. Loolu dafa bari. Donc loolu moo tax vraiment ñuy xool ay stratégie, xool ay jéego yoo xam ne mën nañ ko def pour wàññi accident yi. Li gën a indi accident yi mooy lu ñu naan le comportement humain. Donc nit ñi ci boppam ñi nga xam ne ñooy dawal. Presque selon les statistiques nee nañu 90 % des accidents sont causés par le facteur humain. Loolu dafa am solo di ñaax aussi surtout les usagers de la route, les chauffeurs, ñuy def ndànk ci tali bi, parce que accident yi bëri lu koy indi nee nañu l'excès de vitesse, les dépassements dangereux, la fatigue au volant, le téléphone au volant, da di facteur yoo xam ne dafa bëri ñi nga xam ne ñooy incriminer les accidents à la route. Il faudrait vraiment ñu def attention ci tali.
Ñu jógee ci l'accident yooyu wax ci ñi nga xam ne ay ndaw lañu nekk tamit ay diplômé yëngu ci wàllum mbay. Ñoom daal daanaka ñi ngi dànkaafu nguur gi ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci seen formation yeeg yeneen ci bourse yi nga xam ne ñu gis ni jotandewul, waaye yu ci ëpp day sooxe. Boo taxit ba jëwriñ bi yor wàllum mbay mi di Mabouba Diagne yëkkati ay kàddu di dalal xel yi, waaye tamit di indi ay joyante yoo xam ne fas yéene nañ ko indi ci secteur boobu. Ñu teewlu ci kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Pour xool nan la ñuy jàppalee xale yi ba ñu mun a am ay liggéey yu décent. Loolu nag biñ ci xalaatee dañu ne dañ koy jaarale ci coopérative agricole communautaire yi, dañ koy jaarale ci ferme ANIDA yi, dañ koy jaarale ci DAC yi. Maintenant cette fois-ci, au lieu ñuy ñëw di jéem a recruter xale yi, dañ leen di installer ñu liggéeyal seen bopp, accompagner leen ci intrant, accompagner leen ci gën leen a accompagner ci renforcement de capacité. Loolu moo tax loolu jóg. Alors tracteurs yi nga xam ne nii jóg nañu, mën nañ ci utiliser aussi xale yi. Conseil interministériel bi passé, premier ministre bi jox nañu ne daf jàppale nañu ci le recrutement de 1000 volontaires. Yooyu tamit bëgg nañ cee jàppale les diplômés. En tout cas su ngeen xoolee 1070 milliards de denrées alimentaires yi de francs CFA yi ñuy importé, man njort naa ne xale yi su ñu leen jàppalee, organiser leen en coopérative agricole communautaire yoo xam ne nii mbay daf fay am, sàmm daf fay am, maraîchage daf fay am, aviculture dafay am, pisciculture dafay am, maraîchage dafay am. Man njort naa ne xale yi ak xarañ bi ñu xarañ ci formation bi, njort naa ne war nañoo mën a saisir opportunité yi. Sénégal aussi dañu bëgg reconstituer seen capital semencier.
Donc man jàpp naa ne xale yi suñ leen lëkkaloo ak opérateurs yi, lëkkaloo leen ak commerçant yi, lëkkaloo leen ak importateurs yi, lëkkaloo leen ak secteur privé bi, ministère bi jàpp si, njortu naa ne pexe dana am.
Ñu waxit ci leneen, wax ci wàllum wér-gu-yaram, dem ba booli Adéane. Moom nag ma nga nekk ci 35 kilomètre digganteem ak Ziguinchor. Foofu nag ña fa fare jafe-jafe mbirum béréb boo xam ne dañ fa mën a amee ab paju ak it tamit yeneen ci ay jafe-jafe yi ñuy dund ci ngi, rawatina ambulance ak yeneen ci ay béréb yu nga xam ne dañ koy soxla ñoom waa Adéane. Ñu teewlu ci leeral geek Fatou Bintou Konté.
Ñu ngi fii ci Adéane, mu di localité boo xam ne toll na ci 35 kilomètres digganteem ak Ziguinchor, ak am nag ab population bu toll ci 6000 habitants. Ñi fi dëkk nag, benn poste de santé rek la ñu am.
Fii Adéane lañ fi nekk, bokk ci district sanitaire, direction régionale bu Ziguinchor ak district sanitaire bu Ziguinchor. Poste bi moo ngi toll ak fii ba Ziguinchor 34 kilomètres. Boo ko jëlee, dafa xaw a sore tuuti, mais population bu fi nekk Adéane ak Tambacounda la. Fii mooy poste bi, case bi am na Tambacounda. Daanaka chaque weer dañ dem Tambacounda, dem def fa ay activités luy jëm ci planification familiale, ci vaccination, wala seet ñi fay liggéey lan mooy seen liggéey, ndax méngoo na ak loo xamante ne état loolu la fi teg.
Ci communauté rurale bi nag, taux de planification familiale boo xoolee nag toll na ci 75 %, mu di lu am solo. Accouchement à domicile yi sax nag jamono ji amatu fa.
Dañoo nekk ci population yoo xamante ne moom ñun ñëpp ci ñoom lañ bokk. Maanaam dañu yaakaaroon boo defee planification familiale, nit ki da nga ko xañ pour mu am doom, te du loolu. Gis nañ pauvreté extrême bu fi nekk, mais bu ñu demee waxtaan ak population bi ak borom kër yi, xamal leen ni sa jabar bu naree am at bu ne doom, ci feebar lay dëkkee. Seen doom yi tamit amatuñu xale bu xiiboon woon. Dañ daan am xale yu xiiboon ba ñu référé leen pédiatrie régionale wala hôpital de la Paix, ñu def fa ay weer wala 15 fan. Loolu lépp gis nañu loolu amatul si xale yi.
Ñoom daal, jafe-jafe ba nga xam ne ña ngi koy jànkonteel ñoom waa Adéane ci wàllum pàcc, bokk na ci poste de santé bi nga xam ne moom rek la ñu am. Ambulance ba baaxatul, locaux yi nag yàgg na, teg ci xat lool.
Bâtiment bi dafa yàgg, dafa màgget. Man mën naa ne bâtiment bi mag na ma. Fii lañ ko fekk, dañ ko jéem a rafetal encore, di ko peinture ak yooyu, mais boo duggee ci biir, yow mi fay liggéey, da nga xam ne nekkoo ci condition yu baax, parce que salle yi dañoo xat. Ah, ambulance moom, bi ma fi nekkee ba léegi amuñu ambulance, te man am naa fi 4 at. Dañuy débdaay rek am xaalis tuuti, CDS bi yóbbu ñu dem defar ambulance bi, mu tombé panne, ndax du ambulance bu bees. Bii Ami de la Casamance ñoo ko joxe, ça fait plus de 10 ans moo ngi fi, doxatul. Beneen bu dul ko joxe woon fii, am na fi 6 at wala 7 at, boobu tamit dafa panne. Bu malade amee, dañuy jël clando, chauffeur clando dugal malade yi dem. Yenn saa ngay hôpital, médecin sa yuuxu sa kaw, mais après boo leen expliqué, dañuy xam ne ni amoo moyen moo tax nga indi ko, wala ñun ñi ku fi yor oto nga jël sa oto dugal malade yi. Boo amul ambulance, dem yooyu borom clando mu encaissé la prix bi, malade bi mënu ko fay, il est obligé mu toog ba xaar beneen ambulance bi jógee beneen dëkk pour ñëw fii. Te loolu dafa yéeme. Boo naree ñàkk malade ci condition yooyu, yow mi fi nekk agent de santé, sa xel du dal.
Kii nga xam ne moom moo di ICP bi, mu di infirmier chef de poste bi de, ba tax ni nag ñoom ñuy tàllal loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo di nguur gi, ñu ñëw jàppale leen ci seen dëkk bi de, ndax am na ay yeneen dëkk dëkkuwaay yoo xam ne jamono ji ñu ngi ñëw ci fii di fi fajoo, te nag soxla nañu li nga xam ne moo di ay jumtuwaay.
Fatou Bintou Konté, jërëjëf. Élément bi lañ leen di tàggoo, lii moo gën a fës ci xibaaru timis gi. Nes tuut Pape Abdoulaye Der dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Woy leen di desandeek programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.